Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan seen émission Naaru Góor, asalaamaaleykum mbokk turfis yi. Tey boo leen gisee fii ma taxaw, xam ne seen émission Naaru Góor déplacé wu na. Seen émission mag bi nga xamante ni baaxu ngeen ko seetaan mardi bu jot 30 ci seen télé mag bi nga xamante ni moom la ñuy wax Le Miroir du Sénégal, seen askan wi. Tey déplacé wu na, jël ay dàllam, ñëw bu fii ci Paris, ñëw ci Grand Prix bu mag, Grand Prix boo xam si ne ñëpp ñu ngi ko waajal, allemand yi, français yi, naar yi ma taxaw, ñëpp ñu ngi ko waajal. Tey moo tax seen émission Naaru Góor sol ay dàllam. Xam ngeen ni mbokk yi, ni bëgg rek ñu ne seen émission Naaru Góor di indil. Tey mu jëm bay peex ànd ak sama cameraman, tey ñëw fii ci Paris, ñëw fii ci Grand Prix mag bi nga xamante ni moom la ñuy wax Grand Prix Arc de Triomphe, mu nekk ñu koy mel ni fii ci Longchamp ci biir Paris. Grand Prix bi nag mu mbay tëkkale loolu Trèfle nekk fa fas nga xamante ni moo nekk favori. Daaw mu raw Grand Prix bi, daaw jéeg mu raw ko, waaye ren nag am ay 3 ans yu am solo yoo xam si ne allemand yi gémb nañ leen, indi nañ ko, fas yéene koo tëkkale ki nga xamante ni mooy Trèfle. Mu nekk course bu neex. Damay daal di ànd ak yéen nag dugg ci biir course bi, wala leen ambiance wala lépp na. Gis ngeen naar yi, tubaarkàlla, naari Qatar yi ñoo nekk nii, nga xamante Qatar ñoo sponsorisé li nga xamante ni mooy bii nga xamante ni mooy Grand Prix Longchamp bi. Naar yaa ngoog, ndeysaan, naar yee nekk noonu. Ndeysaan, naar yi nekk noonu, naar yi Qatar yi nekk noonu. Waaw waaw, naar yi, lii mooy seen aada, lii mooy seen cosaan, lii la ñu fekk.
Sobu wane na ni bu doon xare du ngeen mës a daw. Kon yéen di dimbale leen war na yomb ndax toogu leen di xaar. Ni ma leen gisee ngeen di demee, noonu la jàmmaar war a demee. Li ma gis léegi ci xale yi Sénégal, benn xale tëddatul nelaw ba yandoor. Xam ngeen ni maak yéen a nuroo, ña fere rek la nu gëm, góorgóorlu leen, kontaan naa.
Ngoone.
Dëgg la.
Daaw na ren, ren dina gën a jolleeku daw. Ma bëgg a jël ko yóbbu ko ba nguraan sëriñ ba ñaanal ko muy raw ci Grand Prix bi.
Jërëjëf.
Ablaye Mbaye Peex, ñi ngay ñaan fan wu gudd ak wér. Loo mën ren, Yàlla nga mën lu ko ëpp ci daraja Rasulullah. Ñu ngi gërëm waa Sénégal gépp, jërëjëf.
Ñëw nañu ci biir course bi, gars yi jàngat nañu càmbar, waaye yaa nu teeru nag, yaa yor programme bi, yaa nu dugal. Noo gisee tey course bi?
Ah, course bi de, li mu ndorte gi neex na.
Waaw.
Ñu ngi yaakaar ni danañ passé tey journée encore bu neex comme ni mu daan neexee waxtu fi ñëwee ànd ak yow.
Dëgg la.
Kii moom dafa nekk lu nga xam ne benn la ci at mi, ci àdduna bi.
Dëgg la.
Di journée bu mag te li ko waral li ngeen di wax ci fas.
Dëgg la.
Lii encore preuve la ci li ngeen di wax ci fas dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que fas moom loo ko jox mën naa am lu ko ëpp.
Dëgg la.
Ci lu baax ak ci nattuwaay.
Jërëjëf, jërëjëf. Abdou Sega Bourou Bandal. Ala sa bàyyi te ba Aldo sa yaram daw na.
Waaye sama yaram daw na tey, kontaan naa Mbaye. Xam naa ne yow it sa xol sedd na ndax da nga bëgg fas. Ñu lay ñaanal rek nga yàgg suñu kanam. Jërëjëf Mbaye.
Le presse est là, ñu ngi koy fon. Ndeysaan, presse baa ngoog, mi ngi dem, gaa ñi war nañ ko, tëggal nañ ko mbangoo ji ni way na, way nañ ko ba noppi.
Bilaay jamono gi ñëw, yéen a yor Sénégal, góorgóorlu leen, kontaan naa.
Lu dul kontaan trop di xam ne jombut benn sooke ñëw fii, lépp góorgóorlu la rek ak am jom.
Dëgg la.
Xam ne képp ku nekk Sénégal di war fas rek, yaa ngi ñaan Yàlla, Yàlla indi la fii. Kon tey ba ma fi ñëwee dama kontaan trop. Di Ñaan Yàlla soo koy fa ne tamit góorgóorlu ba Yàlla andi leen fi.
Li ma yàgg wax sama moromi jockey yi nekk Sénégal, ma ne leen ñëw fii Arc jombul kenn, parce que daaw man lañ tànnoon indi ma, ren ñu tànn Momar. Je pense que bu ñu yaroo boole ci discipline rek, bu année bi di ñëw mën nañ tànn beneen jockey indi ko comme nit ñu indee ren.
Hippodrome bi, comme ni ñu ko waxee woon, hippodrome la boo xam boo koy xool ci ay at am na 158 ans.
158 ans.
Waaw, donc Arc de Triomphe bi ñu ngi ko commencé dawal depuis 1920. Donc ren ñu ngi ci 94e édition. Muy ay fas yu mën a daw tase fii yu jóge ci àdduna bi. Tey jii boo koy xool, comme ni ñu ko waxee woon, 60 000 personnes ñi ngi fi, 600 journalistes. Course la boo xam ne 1 milliard de téléspectateurs nañ ko seetaan à travers le monde. Donc mooy maanaam la coupe du monde des pur sang, la crème des chevaux de groupe 1 ñoo fi daw si tey. Ay ndaanaan ñëpp xam nañ leen, fas yu mel ne ay Flincher, fas yu mel ne Trêve nga xam raw na ko ñaari yoon, Golden Arm jóge ba Grande-Bretagne, magam raw fi en 2009 Six Star, muy doomu Cap Cross, ànd ak yeneen fas yu jógee Irlande, ñoom ñëpp ñu tase fii tey jongante rawante. Nag reenu ñambi la, kenn xamul fu muy dammee, ku nekk mën naa raw, mais ci course bu doy waar lañ jëm, course bu metti, rawante prestige en plus.
Maak yéen a nuroo ñafe rek la nu gëm, góorgóorlu leen, kontaan naa. Yéen ñi nekk bitim réew, fàttewuma leen, waaw góore yéen, man bég naa. Ma ne lu lëndëm te wàcc yoon bu leen ko dara jaral suturas Yàlla.
Waaw, en tout cas course bu neex lii dafay wane ni rek course véritable industrie la, course lu am solo la ci réew. Et boo gisee investissement yi ñuy def, propriétaire nga xam ni vraiment lii course bu neex la, course bi rafet na, en tout cas jaar na yoon, kontaan nañu daal. Merci, jërëjëf.
Gis nga course bi nii, am naa ko désordre. Waaw, jàpp naa ko désordre parce que simplement xam nga man du ma jouer PMU, mais connaisseurs yi ma fi fekk ñoo ma xamal ne ma ki ngeen yaakaar ne mooy raw muy Trêve, mu raw ko deux fois, ren du ko raw. Ma yéen fa leen ko teg, ñu ne ma parce que bu course ndawalee ba téye di nga ko gis, mais li ma waxoon gis naa ko. En effet, moo tax bi ñu ñëwee suma feuille maa ngi ko classé troisième, te troisième la Yàlla def mu jël ko. Muy aussi course bu neex boo xam ne bii Sénégal mënuñ ci woon ñàkk bi ñu présenté wu, parce que ñëw bi ñu fi ñëw, ñëw bu am solo la. Dañoo ànd ak sénégalais yi ni ko defee at mu jot pour bëggal leen, pour wan leen li nga xam ne moo xew bitim réew, pour ñu yóbbu ko suñu dëkk. Bon, lépp mënuñ ko am fii parce que li ne fii moom kooku moom raw na bët, waaye luñ ci mën dañ ko def incha allah si responsabilité yi ñuy dénk. Ñun nag li ma gis xam ne war nañ ko améliorer ci course yi mooy affaire matériel bu bëri am nañ ko Sénégal. Yàlla dimbali na ma yu bëri, waa France Galop jàppale nañ ba ma am ko, waaye nag am na lu des parce que xam nga ne sama pexe fi mu ne nii, balaa may génn Paris gi dinaa def tout pour jënd chrono électronique bi nga xam ne mooy chronomètre affaire bi. Danaa changer photo finish bi nga xam ne moo indi litige temps yi au niveau de l'hippodrome. Danañ ko changer parce que on a usine bu ko defar, jox nañu rendez-vous ëllëg à 18 heures dinañ fa dem. Donc bu loolu passé, am na yeneen matériel yu ñu war a jënd yoo xam ne ci hippodrome la jëm, parce que xam nga écran géant bi bëgg nañ ko mais mënuñ ko am parce que kii li muy jar ëpp na 100 millions.
Mais avec le temps.
Waaw, mais am na benn bu ñu ma conseillé boo xam ne boo ko amee indi ko dina bëggal waa Sénégal. Ci maa ngi ci pexe boobule. Yal nañu Yàlla dimbale ba lépp suñu mébét ñu def ko course hippique, Yàlla dimbale ñu réaliser ko.
Ngeen soobu wane na ni bu doon xare du ngeen mës a daw. Kon yéen di dimbale leen war na yomb ndax toogu leen di xaar. Ni ma leen gisee ngeen di demee noonu la jàmbaar war a demee. Li ma gis léegi ci xale yi Sénégal, benn xale tëddatul nelaw ba yandoor. Xam ngeen ni maak yéen a nuroo ña fere rek la nu gëm, góorgóorlu leen, kontaan naa.
Gis ngeen mbokk yi, course bi ni mu mujj demee mi ngi noonu. Grand Prix bi Golden Horn moo ko jël, mu nekk fas boo xam ne si ni mu ngi jógee ci anglais, anglais ngemb ko ñëw indi ko mu ñëw raw ki nga xamante ni mooy Trêve. Mu nekkoon Grand Prix boo xam se ne Grand Prix bu neex la.
Mbokk yi, seen xarit, seen mbokk, seen xarit mu jëmbee peex lii li leen jëloon France, waaye ñuy remercier bu baax a baax ki nga xamante ni mooy.
Ça, ça s'appelle un jockey.
Oui.
Voilà.
Merci.
Ça, ça s'appelle un jockey.
Oui.
Voilà.
Merci.
Yeah. Hello.
Angleterre.
London. You from Africa?
Oui.
Whereabouts in Africa? Whereabouts in Africa are you from?
Yeah, from Senegal.
From where?
From Senegal.
Oh, okay.
Yeah.
Hello.
Thank you. Thank you very much.